Chers internautes, chers téléspectateurs,
Bloqué leen ko foofu, téye leen xam sa mu le téyel ñaari tànk yi ak loxo yi.
Il est actuellement 22 heures passées de 56 minutes et vous entendez ce que le khalife général des djinns est en train d'expliquer. Il est en train d'utiliser Hamza Moulé, un des djinns vraiment les plus puissants du monde, qui était même un compagnon donc du prophète sallallahu alayhi wa sallam. C'est celui qu'il est en train d'utiliser et c'est lui qui est en train vraiment de malmener cet esprit qui habite cette femme. Vous voyez donc, il l'a malmené. Donc l'esprit qui était vraiment prêt à se battre, un esprit vraiment puissant, mais grâce à Hamza Moulé et grâce vraiment au pouvoir et à la puissance du maréchal Thierno Moulé Sow, on voit donc l'esprit qui est couché, les deux mains derrière donc le dos, tout simplement parce qu'il a été terrassé par Hamza Moulé, un très puissant djinn, donc doyen Aziz.
Mais bien sûr, vous l'avez dit, Saliou, quand elle est rentrée, quand elle est en face du marabout, on l'a vu d'abord avec des gestes comme quelqu'un qui pratique des arts martiaux. Alors, quand elle a commencé à échanger avec le marabout, elle a fait des révélations et des révélations qui ont été confirmées par sa maman ici présente. Ces révélations consistent à dire quoi? Moi, je ne suis pas un être humain, mais je suis un crocodile. Et d'ailleurs, vous l'avez vu pendant toute la durée qu'elle est restée ici, elle s'est comportée comme un crocodile. Elle a fait des gestes de crocodile. Et même si vous voyez la couleur de son habillement, ça tire un peu sur le crocodile. Alors finalement, elle a eu des conversations avec le marabout. Elle a eu des échanges avec le marabout. Qu'est-ce qui s'est passé? Sa maman nous a fait des révélations de taille. Elle a dit, pendant l'hivernage, elle voyait un crocodile en rêve. Crocodile, oui, mooy jasit. Quand elle voyait un crocodile, effectivement, c'est ce crocodile-là.
Yeew ko foofu, yeewal foofu, yeew leen ko xam sa mule, yeewal foofu, yeew ko foofu.
Alors donc c'est ce crocodile-là qui a accompagné cette dame, qui l'a empêché de vivre correctement, qui l'a même séparé de son mari. Et d'ailleurs, sa maman a dit que pas plus tard qu'il y a 2 jours ou hier, alors elle a vous posé le problème à savoir essayer de prendre sa fille pour au moins qu'elle retourne. Ah, vous avez vu. Voilà, vous avez vu. Vous avez vu, elle réagit, elle réagit. Parce que sa maman voulait qu'elle retourne auprès de son mari. Mais malheureusement, malheureusement, elle n'était pas d'accord pour retourner à son mari. Alors c'est finalement ce qu'elle vient de révéler, Moustapha.
Dama Yàlla baal,
Dafa mel ni expliqué.
Daa mel ne ku tiit bi ma ko delloo ci kii bi, daw tëju.
Dañoo yàq sëy bi.
Ci gént gi.
Bloqué leen ko xam sa mu ne.
Wax dëgg Yàlla, dafa mel ni ku tiit.
Dafa mel ni ku tiit.
Daw tëju.
Daw tëju.
Ci gént gi. Biig la di biig la.
Voilà. Dégg nga soxna si, sa maman nee na tout ça s'est passé hier. Voilà, maintenant elle a les mains liées derrière le dos, elle a aussi les jambes pliées actuellement, et tout ça sous le pouvoir spirituel du marabout. Voilà, elle a les mains liées, elle a les jambes liées actuellement. En tout cas, contrairement à la position et la détermination qu'elle avait affichée quand elle est rentrée ici, elle est là couchée complètement. Oh, waaw, mu ngi. Kon nag gis nañ image yi. Defe naa ne li may wax ne c'est des images qui se passent de commentaire. Tey kii bi muy dugg si, dafa jël ay gestes, maanaam li ñuy wax karaté, kung fu, di jël ay position. Ah waaw, voilà, gis nga moom la jël tey jàkkaarloog ak sëriñ bi, mel ni ku koy bugg a attaqué. Sëriñ bi ne ko nag man jaaxaluloon parce que li ma gis démb fii, nga xam ne ni démb damaa fanaane raak ak koo xam ne ni moom borom doole la, borom kattan la. Te loolu defe naa ne waxuma ñun ñi toogoon fii, mais képp koo xam ne nii ñëw nga fi démb wala ngay seetaan TMS TV rek, suivre nga ko en direct démb. Mu sumi garam mbubb bi, jëflanteeg moom ba yéeg ci kawam. Alors kii tey ñëw jël position mel ni kuy bugg a jàkkaarloog sëriñ bi. Alors ci biir waxam mu ne moom jësit la, mu ne moom jësit la. Alors jësit, waaw, dégg nga, nee na sax du jësit kese.
Nekk jësig.
Voilà, nee na bu ko neexee nekk jësit, mais tey dafa mel ni tey jësit, parce que tey bi mu ñëwee maanaam dafa sukk di raam comme ni jësit yi def, ay geste jësit la doon def.
Sol yëre boo xam ne boo ko xoolee couleur bi daanaka daf ñuy fàttali jësit. Couleur yi jësit la. Du dëgg? Voilà, yaram bi nii lay mel. Voilà, mu ngoog ndeysaan, mu ànd ak yaayam, mu toog nii. Yaayam wax nag lu yéeme, nee na moom bu nawet jotaan dafay gént di gis jasit. Bu siburoo rek jasit daf koy feeñu, mu di ko gis. Tey defe naa ne tey bu doomam toogee tey ne moom jësit moo nekk ci moom, jëmmu jësit la indi, defe naa ne loolu dafay dëggal li yaayam wax. Alors soxna si daf doon sëy, mu jóge kër jëkkëram, mu ngi ci kër ga. Soxna si nee na biig rek gént na pour di ko delloowaat kër jëkkëram. Voilà, nga ne wax ko ñu.
Dama koo gént de biig ci guddi.
Waaw, da nga koo gént.
Di ko delloo foofu. Waaye bi ma duggee, ma dugg si benn xale bu góor bi ñu tuddee jëkkëram, ma gis ko mu màgg ba toll ni ñi. Mu daal ne ye taa ji daa ñëw, ma ne ko waaw, mu mel ne ko kontaan daw wuti ko. Wujju daal di daw tëju ci néeg bi, ci gént rek la de, gént daal loolu la ma jox.
Voilà, gis nga.
Waaw, bi may génn nag ci buntu kër gi, am lu ma taseel mu mel ne ab dof, mu song ma ne ma yow dangaa indi kii. Ma ne ko waaw, indi naa ko de. Mu ne ma lu tax nga koy indi? Ma ne ko indi ko dëgg laay def, ndax doomam ji moo tax.
Loolu kañ la?
Biig.
Jinne bi moo soppeeku ñëw.
Te moom bi mu fi ñëwee moo ma nettali ñooñu, kooku noonu, kooku ci la daanoo sax ba léegi bi lim ñu won tey fee.
Fan seen kër?
Kër gi ma koy indi.
Léegi bàyyil ma yeewi jinne bi. Xam sa mu ne aywa, yeewi leen ko jinne, yeewi leen ko, yeewi ko, yeewi ko, mu jóg toog. Waaw, defe naa ne am nga doole de, waaye gis nga ku la ëpp doole. Waaw, ponkal nga de, gis nga ku la gën a ponkal. Léegi nag ma pour ma bañ a egg ak yow feneen, nangu nga wala nanguwoo? Xam nga waxoon naa leen du ma jóg fi ma toog. Maa ngi man bu ma ci sama yaram bu tàngee fu ma toog laay toog def lu may def. Xam nga wax naa ko man du ma jóg fii laa toog, ma yeew ko te jóguma.
Nanguwuma.
Nga ne?
Nangooguma.
Nangoo ko?
Déedéet.
Kon nag tey dana mel ni sabaru vampire. Waaw waaw, mbokk yi, kii nag amul jom. Bu amoon jom li ma ko def day daal di nangu. Kon nag dafa bëgg ma egg ak moom fu ma warta egg ak moom. Pare nga pour tuub nekk taalibe wala pare woo?
Jullit laa.
Waaye jullit nga, waaye foog nga ñëw tuub raamal ma nangu doon sama taalibe. Pare nga wala pare woo?
Doon sa taalibe des ci xale bi.
Déedéet, xale bi moom c'est fini. Tey da ngay génn xale bi force, mu neex mu naqari, force doole suñu borom da ngay génn xale bi ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barki ñetti Ceerno mu lay soo bàyyi force da ngay génn xale bi. Li nga doon dund ak moom, dund nga ak moom, c'est fini. Tu vas quitter aujourd'hui, c'est fini. Yes.
Man damaa gëm yonent bi man it.
Waa jeex na, boo gëmee yonent bi bu lor doomu jàmbur, kii dafa war a sëy.
Loru ma ko.
Ah déedéet, da nga kaa lor Doomu jàmbur.
Pattalu ma ko. Làggalu ma ko, dama koo bëgg.
Boo ko bëggee, kii nit la, yow jinne nga. Yéen ci man rek ngeen di xaj, xajoo leen ci nit ñi. Yéen man rek ngeen mën a nekkal, mënoo leen nekk ak nit yi.
Parce que jinne nga.
Man kay du ma jinne, man nit pire laa. Waaye nag bu ko dëkkandoo day wàlle de. Boo yore ay taalibe jinne, bu yàggee macha allahu da ngay am ay bagage ci ñoom. Donte yàlla jox na la xam-xam, jox na la baatin, boo nekkee ñoom bu yàggee nga jël seen xam-xam. Jinne yi ak seen alal ak seen xam-xam, sama alal la man, loolu la. Jinne yi seen xam-xam ak seen alal ak seen pouvoir, sama alal la man.
Puusale ma lii TMS télé capture jinne.
Bii leer na de, TMS télé capture jinne. Waaw waaw, jinne bi moo génne TMS télé capture jinne. Pourtant tey dama xalaat ma ne dañoo waroon def capture jinne consultation Thierno Moule Sow pour lii ñu tuddee ko ko. Tey rek maa ngi koy xalaat.
Waaw, ndax fajoo jinne da ngay capturer jinne.
Tey barki alxuraanu karim, billaahi, tey rek maa ngi xalaat loolu. Ma ne bu ma ñëwee dinaa ci waxtaan ak waa TMS parce que Boobu ba tey amagu tuddee guñu tur.
Boo doon faj jinne di ko génne.
Dama xalaat ne ma ne dinañ def capture jinne TMS Thierno Moule Sow. Loolu xalaat na. Gis nga jinne bi wax na capture jinne, télé buy capturer jinne. Barki alxuraanu karim, billaahi wallaahi taala, tey rek maa ngi xalaat loolu, wallaahi.
Consultation et capture de jinne.
Waaw, parce que damay capturer
Waaw, fajoo jinne, ñu naan Thierno Moule day faj jinne, yow koy fajoo jinne.
Damay capturer, tuubal leen, dugal leen ci lislaam, ñu ñëw di ma liggéeyal.
Yow ku la tis li loo.
Léegi nag loo leen ciy wax après ma terminer ak jinne bi rapidement.
Waaw, kon nag gis nañ wax dëgg yàlla lii nga xam ne nii lu yéeme la, Moustapha. Saliou, dégg nga, d'ailleurs sax nee na télévision TMS TV nee na télé capture jinne la. Defe naa ne loolu rek doy na slogan boo xam ne nii sëriñ bi njortoon na ko tey, xalaat na ko tey te wax na ko tey. Ah voilà, gis nga mu di ko wax, nee na télé capture jinne la. Léegi nag sëriñ bi nee na ko da nga ma bugg nga nekk ñëw nekk sama taalibe, waaye moom day noonu na nee na jullit la de, waaye fi mu ne nii daal defe naa ne ñëw jébbalu rek moo des fi mu ne nii. Waaw, jébbalu rek moo des, te yaakaar naa ne bala muy génn fii ragal naa ne dina jébbalu. Ah, xam naa ne bon, bala may jox Saliou ak Moustapha, yow miy waajuram bu jigéen, defe naa li nga gis xam ah wax dëgg yàlla jaaxle woon nga, mais sa xel mu ngi bugg a dal.
Ah waaw, na xam naa ne jullit moom jullit la rek. Te ginnaaw maamam jëm àndaloo nit ku baax la. Ah, xam naa ne ci jullit googu rek lay mujj. Waaw, lii nag ndimbal la rek. Waaw, ndimbal la de. Toog ba nekk ci yeneen, suñu borom wëlbati la, boole la ak nit ku baax. Nga tuub la nga doon def. Ah, am na solo de. De yàlla nañ ko yàlla defal ñu tuub. Suñu borom jéggal na suñu bàkkaar yépp te jéggal ñépp rek. Waaw, man ñépp jàmm laa leen yéene. Nit ak jinne jàmm laa ko yéene, billaahi wallaahi taala. Waaw, baax na, incha allah.
Moustapha.
Kon ba léegi yéen a ñuy suivre sur la TMS TV, di télé bi nga xam ni moo feeñal lépp lu nëbbu ak l'empereur, le maréchal, le roi médecine du monde, le roi médecine traditionnelle internationale, the king of the king, di le khalife général di Alaaji Thierno Moule Sow. Nga xam ni fii ku fi sëriñ mooy bàyyu jinne yi, àdduna yëpp nangu nañ ko. Il est unique, il est spécial. Ñu ngi koy ziaraat bu baax a baax. Alors ngeen gis ba léegi yéen a ñuy suivre en direct sur la TMS TV, ginnaaw bi nga xamee ni sëriñ bi démb amal na fi lu am solo, liggéey bu am solo démb fii ak jinne bi nga xam ni ñëwoon na fi am ay proposition yu am solo yoo xam ni defe naa ni sëriñ buñ ko proposé woon fii ci kaw suuf da ngay nangu. Waaye xam ngeen sëriñ bi comme moom léppam yàlla suñu borom la, léppam daf ko delloo yàlla. Defe naa ni loolu yëngalu ko, te defe naa ni ku yor ay jinne defe naa ni dara yëngalu la. Donc loolu précision bu am solo la woon. Kon ba léegi yéen a ñu suivre sur la TMS TV ak le khalife général. Donc dañuy jox Saliou kàddu gi. Kon defe naa ni loolu am na solo.
ndax liñ ma nettali ci kooku li mu def rek.
Kon Saliou, Ñu ngi lay jox kàddu gi nga enchaîner benn yoon en anglais.
Bilaay wallaay dama doon jooy.
Voilà Moustapha, balaa may dugg ci anglais bi damay leeral tuuti rek comme ni ñu waxoon, parce que jinne bi jot na fi révélé tuuti ne moom ci yaayu xale bi la nekkoon. Donc ci moom la jógee, xam ne mënulu ko dara. Léegi mu ñëw ci xale bu jigéen bi donc pour jéem a fexe ko, parce que am na mu borom bopp la. Alors ladies and gents, dear followers of TMS TV, we are with the Khalif General of the Jinns, the king of all the kings, and it is just some like 10 past 11, and we're having this very lady who is possessed by a spirit, and this very spirit was just in the body of her mother. So right now she's coming with her mother, and this spirit is taking forms of a crocodile or forms of a snake or even forms of some like wind, every time. And this very spirit is possessing this very lady and trying to destroy her life. This very spirit even destroy her marriage. Right now she's no longer having a husband because of this very spirit who's saying that he does love her and he does want to live with her. But the Khalif General of the Jinns is just doing his best to get out this very spirit from the body of this very lady. Right now, this spirit saying that he is a Muslim. The Khalif General of the Jinns telling him that you must be my Talib and you must stay here and get out from the body of this very lady. Right now, the spirit is not accepting yet, but I know that in some minutes he will be accepting. And what you have to know is that the Khalif General of the Jinns was using his power.
And in his strength to, you know, just heal persons that are possessed by jinns. That's why he was using Hamza Moule, who was, you know, being with, you know, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so as to, you know, just make this very, you know, spirit tired and, you know, make her just, you know, make him accept to get out from the body of this very lady. So right now, that's what is happening, and I will let the floor to the Khalif General of the Jinns, who will just continue this healing session. You know, this very lady has been coming here for some longer time, for so long a time, because she has been possessed by many jinns. You know, the Khalif General of the Jinns has taken out three jinns from her body and one, you know, one other, you know, kind of spirit being the spirit of the family. So right now we're having another jinn. I let the floor to the Khalif General of the Jinns, who will continue with this very healing session.
Macha Allah, defe naa ne loolu leer na. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaaraat, di la jox sa wàccuwaay, di la delloo kàddu gi, sëriñ bi.
Jërëjëf, macha Allah, Moustapha, macha Allah, jërëjëf doyen Aziz, jërëjëf Saliou Samb, macha Allah, jërëjëf waa TMS TV, chef sécurité Yatma Moule, macha Allah, jërëjëf Kara, jërëjëf sama sécurité yi. Waaw, gis ngeen jinne bi fu ma mujjee ak moom. Déjà dégg nga lu mu wax, dégg nga lu yaayam wax. Defe naa ne leer na doomu aadama yi seetaan comprendre nañ jinne bi jasit la, day nekk gaynde, day nekk ngelaw, day nekk bar, maanaam am na doole, am na kattan. Ci yaayu xale bu jigéen bi la nekkoon. Dem na ba nekk ak moom, xam na ne léegi kii xam naa mag la, mu ne xaaral, mu ne carax doomam. Gis nga léegi nag moom tey moom c'est fini, tey moom day wàcc doon taalibe wala ñu jëflante ak moom. Léegi jinne, balaa ngay régler kër gi foofu, da ngay nekk taalibe fii ba pare. Dafa bëgg a régler lu nekk ci biti. Léegi pare nga pour tuub, pour nekk taalibe, donte jullit nga?
Léegi yow.
Micro bi.
Su ma génnee xale bi, loo koy defal?
Lu may defal xale bi?
Waaw.
Man jinne du ma proposé.
Proposé wu ma de.
Jinne di ma imposé. Barki Dembo Njaay, démb sax jinne ñëw proposé ma ay milliards fii kanamu gaay yi.
Imposé wu ma la. Man soxlawu ma dara.
Waaw kay.
Laaju ma la dara.
Moom kay Bu ma xale bi kay moom dang Déedéet, moom kay c'est fini.
xale bi rek laa bëgg. laa bëgg. Protection am laa bëgg.
Yow kay bu ko lijjanti. Xale bi donte ñëw na ci kër gi, dinaa ko dimbali, waaye li ma koy def du ma la ko wax. Yow daal li ma bëgg nga génn, boo munee nga génn ci jàmm, munoo génn ci jàmm tamit. Ah, wax dëgg yàlla, ñu am nuñ def ak yow rek, c'est tout.
Comme nan?
Ah, man kay du ma la wax, waaw.
Loolu dafa yomb ci man de.
Day yomb ci yow.
Man Kilifa la.
day ah. Ah, kilifa nga. Kilifa rek ñoo fi nekk. Sama man jinney kilifa ñoo fi nekk sama biir néeg bi.
Kilifa la.
Gënoo fi nekk jinney kilifa.
Kilifa la, borom baatin la.
Ñi fi nekk ëppoo leen baatin, ndax ki lelem léegi ki doon ànd ak yonente bi ëppoo ko baatin, ëppoo ko baatin. Nangul nañ la am nga xam-xam, am nga baatin, kilifa nga. Waaye nag ñi fi nekk gënoo leen nekk kilifa. Pare nga wala pare woo?
Pareeguma.
Pare ko. Kon nag bismillah jinna Hamza Moule, Hamza Moule jinna ak Souleymane Moule, ñaari jinne yooyu wax naa la maa ngi ko génnee ci sëriñ boobu ñu naan Thierno Sow, ci soxnaam si xaw ma naka ndeysaan, fàtte naa sant kii tur bi, ku baax la moom tamit. Soxna si ñëw na ba fii def témoignage. Di leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu waa
association Thierno Moule
Sow famille Daaru Laay, di nuyu tamit waa Sicap Mbao, waa kii naka la?
Jëloon somo.
Waaw, waa ngi jëloon Somo. Moustapha, xam naa ne fan yi di ngeen dem foofu de.
Incha Allah.
War ngeen dem de njigiloon Somone.
Pourtant léegi ci kaw rek.
Waaw.
Ñu ngi koy waxtaanee.
Ah, war ngeen dem de, dem ngeen Gàmbi.
Te xam nga sëriñ bi. En général loo waxtaanee rek fekk moom xalaat na ko.
Waaw.
Léegi ñu ngi ko doon waxtaanee ci kaw.
di ngeen Dem kay. Léegi Hamza Moule jinna, Souleymane Moule, dama bëgg ngeen humilier ko jinne bi, ngeen xojal ma ko, ngeen toroxal ma ko, mu jaaxaan jinne yi. Hamza Moule jinna, bismillah.
Bismillah jinna. Hamza Moule attaqué, approché. Hamza Moule, Hamza Moule, Hamza Moule jinna. Rey leen yaram bi, rocci leen kattan bi. Hamza Moule jinna, rocci leen kattan bi. Hamza Moule, Souleymane Moule jinna. Mbokk yi, ñaari jinne yooyu ay ponkal lañu. Nee naa la ñaar ñooñu dañoo ànd nag yonente bi salaa salaam. Benn jinne bi moo ànd nag yonente yàlla Suleymaan, mooy jinne bi tudd Suleymaan. Beneen jinne bi tudd Hamza, moo doon ànd ak yonente bi. Ñaari jinne yooyu laay liggéeyloo pour ñu daaneel kii jinna. Hamza Moule, Hamza Moule jinna, Hamza Moule, Hamza Moule, Souleymane Moule, Souleymane Moule. Rocci leen ma ruuxuy jinna, ngeen rocci leen ma ruuxuy jinna. Hamza Moule jinna, Hamza Moule, Hamza Moule, Hamza Moule jinna. Guddi na, mu gaaw jinna. Hamza Moule, Hamza Moule, Hamza Moule, attaqué. Hamza Moule, approché. Hamza Moule, Hamza Moule, Hamza Moule. Rocci leen ma kattan yi, rocci leen ma kattan yi, ngeen rayal ma loxo yi. Loxo yi bu mu amati njëriñ, loxo yi bu mu amati njëriñ jinna. Hamza Moule, loxo yi bu mu amati njëriñ, rayal leen ma loxo yi, paralysé leen ma loxo yi, loxo yi, loxo yi, paralysé leen ma loxo yi, paralysé leen ma loxo yi. Hamza Moule, Hamza Moule jinna, rayal leen ma loxo yi, rayal leen ma tànk yi, yaram bi, paralysé leen ma tànk yi, bu mu mën a toog, bu mu mën a taxaw jinna, na daanu, daaneel leen ko, buux leen ko mu daanu, rayal leen ma tànk yi, omi. Hamza Moule, Hamza Moule. Mbokk yi, jinne bi bëgguma woon egg ak moom fii, mais nag foog ma egg ak moom foofu. Waaw, Hamza Moule dafa dëgër bopp. Hamza Moule, Hamza Moule jinna, Hamza Moule, Hamza Moule, Hamza Moule, Hamza Moule, Hamza Moule, Hamza Moule jinna, Hamza Moule. Rayal leen ma tànk yi, rayal leen ma tànk yi, rayal leen ma tànk yi jinna. Hamza Moule, rayal leen ma tànk yi ak loxo yi, na wàcc, na paralysé, na paralysé, na jaaxaan jinna, guddi na, na jaaxaan mu gaaw. Wan leen ko ni ngeen ko munee, wan leen ko doo leen moroomam. Yéen mi doon ànd ak, yow mi doon ànd ak yonte yàlla Muhammad, yow mi doon ànd ak yonte yàlla Souleymane jinna. Aha, na jaaxaan, na jaaxaan jinna. Waaw, na jaaxaan, na tëdd jaaxaan jinna. Hamza Moule, bugguma woon egg ak moom jinne bi foofu, waaye nag foog ma egg ak moom jinna. Na jaaxaan jinna. Hamza Moule, na jaaxaan, na jaaxaan. Rayal leen ma yaram bi, rayal leen ma yaram, paralysé leen ma yaram bi, ABC leen ma yaram bi, bu yaram bi mën dara, na jaaxaan jinna. Hamza Moule jinna, Hamza Moule, Hamza Moule Ceerno Sow, Hamza Moule Ceerno Sow, Hamza Moule Ceerno Sow, Hamza Moule, na jaaxaan, na jaaxaan jinna. Hamza Moule, na jaaxaan. Rayal leen ma loxo yi, loxo yi na dee, na jaaxaan, na jaaxaan, na ñëw, na ñëw jinna, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na jaaxaan, na jaaxaan, na ñëw, na wàcc, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw jinna, na ñëw, bës, bës, na ñëw ci suuf, na laal suuf, bës, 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 na jaaxaan jinna, forcé, forcé. Hamza Moule, na wàcc, na wàcc, na wàcc, na jaaxaan, na ñëw, na ñëw, ñëw, ñëw jinna, na ñëw, bës, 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 rocci leen kattan bi, rocci leen kattan bi, na ñëw jinna, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na jaaxaan, na jaaxaan, na jaaxaan, na jaaxaan jinna, na jaaxaan, na jaaxaan. Rey leen loxo yi, rey leen loxo yi, rey leen loxo yi jinna, xoj leen ko nag actuellement, rey leen yaram bi, ngeen xoj ko, xoj leen ko, ñaari loxo yi ci baat bi, ñaari loxo yi ci baat bi jinna, ñaari loxo yi ci baat bi. Hamza Moule, Hamza Moule, Hamza Moule, Souleymane Moule, Hamza Moule jinna, xoj, xoj leen ko ba mu yuuxu. Tànka waxul day bàyyi xale bi, bu leen ko bàyyi jinna. Xoj, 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 xoj jinna, xoj ba mu yuuxu, xoj, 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 xoj jinna, xoj, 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 xoj jinna. Hamza Moule, xoj, na jaaxaan jinna, xoj, xoj, xoj. Mbokk yi, gis ngeen, bugguma woon egg ak jinne bi fii, waaye il ko fale ma egg ak moom jinna. Xoj.
Doy na.
Xoj.
Baax na.
Xoj.
Doy na.
Di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi?
Baax na.
Eh, di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi?
Waaw, baax na.
Ah.
Naa ko bàyyi.
C'est le khalife général des jinne. Di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi? Encore xoj jinna, xoj, xoj, forcé jinna. Yow mi doon ànd ak yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jinna, xoj.
Ma sonn, naa ko bàyyi.
Nga ne?
Dinaa ko bàyyi.
Mbokk yi, lu ne fàng kenn du ko jeex. Seentu asamaan jarul di buuxante de. Xam ngeen ne actuellement monde entier maa fi ne ci wàllu xam-xam, ci wàllu mystique. Loolu yàlla la, suñu borom la, Allahu. Nee naa leen gudduma gàttuma, wali wi kenn ponkalul ci de, kenn guddul gàttul, mais boo leen jegee rek am problème. Gis ngeen ko, dafa doon dof dof la di bandi bandilu. Yor naa ñi ko gën a ënn su ñu ko gën a kannasu, ay sadik laa yor, ñu doon ànd ak yonent bi salaa salaam. Samay taalibe lañu, ñu wàcc di ma raamal, di ma liggéeyal. Xam nga ne am naa cër ci yàlla, am naa cër ci yonente bi. Ndax nag ki doon ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wëlbatiku ñëw ànd ak yow.
Ah, ku nekk ku am xel dëgg dana la jox cër, dana respecté. Sinon sa martaba duma ko de. Waaw waaw.
Waa
gis ngeen.
Léegi.
Waaw.
Man ba ma fi ñëwee démb laa décidé woon bàyyi ko.
Waaw, loolu force la.
Déedéet.
Bàyyi force.
Waaye man dama dul naba buy ñëw rek di bàyyee noonu. Il faut ma natt li fi nekk.
Kon gis nga léegi lan moo fi ne.
Waaw, damay natt li fi ne ba xam ne dëgg Dëgg fi nekk ak leer.
dëgg la wax. Dëgg la wax de, ñoom du ñu ñëw rek nangu, foog ñu jàkkante ak yow xool.
Nee naa la leer laay dundee, fu leer amul lu ma fay def.
Ok, léegi loo fi gis waxal.
Leer laay dundee, fu leer amul du ma fa toog.
Loo fi gis?
Léegi d'accord na.
Mbokk yi nee na d'accord na. Kon nag sant naa yàlla, sant yonente bi salaa salaam.
Xam nga ne bu ma la nartoon a liggéeyal démb, ku bon kooku du ñëw fii ma toog fee di dóor dugal samay uppercut yu baax.
Kon da nga doon dugal sa uppercut.
Waaw waaw, baax a baax a baax.
Mbokk yi gis ngeen.
Bi ma naan day teg dil booba man mii la.
Dégg ngeen, waaye man préparé naa bu yàgg.
booba man La nee naa leen.
Gis ngeen dama ko ne ñuux sànni.
Waxul dëgg, day teg dil.
Waaye Thierno Moule kenn mënu ko teg dil.
Wax naa Alseyni sax déglu déglu ci biir, déglu ci biir.
Waaw.
Waaye woote woo.
Vidéo yi da ngeen ko gis ni ma ko def fii jaxase ko.
Waaye woote woo.
Imposé ma ay milliards, man maay milliard, mi woni jawdi ko mi woni jama, mi woni kaalis, man maay xaalis. Man du ma wër xaalis, xaalis moo may wër.
Kii
Man Thierno du ma uti xaalis, xaalis moo may wër, man du ma ut xaalis.
Omar Waxoon na la ko.
Waaw waaw, ba ma nekkee xale bu góor, sama morom yi di liggéey di wut xaalis, ma ne leen man soxla ma xaalis. Ñu ne ma yow da ngaa kon yow xamoo li xew, yow da ngaa bëgg a def sa bopp mag. Ma ne leen man ginnaaw li ci ginnaaw xaalis laa bëgg mooy xam-xam. Ndekete yàlla def na ko ci man, xaw ma ko woon. Ma dem Guinée, Mali, Burkina, Togo, Bénin, yéeg ay montagne ba tas risqué def lu ne.
Xamoon na ko.
Ajaratu Mariama Kamara fu may dem ñëw ñëw ne ko ñaanal ma, mu ne ma yow foo jëm? Ma ne ko mënuma toog nag, damay génn.
Xamoon na ko.
Ndekete li may wër yëpp moo ngi sama yaram bi, moo ngi ak man ndeysaan. Ma ne leen man bugguma xaalis. Ñu ne ma kii mu ne buggul xaalis. Xam nga fi ngay waxee duñ ko xamee. Tey xam ne Tey maa ngi nii di toog, man namuma xaalis, damay xalaat muy ñëw.
Yaay xamoon na ko.
Boo yor ay jinne, jinne yor ko nga ko.
Thierno.
Man namuma dara, lu ma bëgg day ñëw. Ko min woni jawdi, ko min woni jama, min woni kaalisi. Am na li nga xamante ne boo ko ëffee ci loxo nit ki day am alal. Ñun ñooy xaalis, ñun xaalis, ñun ñooy xaalis. Am na ay secret yi nga xamante ne boo ko defee nit ki day am rek, xaalis bi mooy ñëw, nit ki du wër. Man de waruma, namuma xaalis, xaalis mooy ñëw di ma fekk si. Damay nelaw xaalis yee ma, waaye man du ma wër xaalis. Barke alxuraanu karim. Jinne yor nga ko, dëgg la, waroon na ma xaalis. Jinne man li ma yor ci jinne damaa xam lu mu toll. Man xaw ma lu ma toll ci jinne yi. Man damay jàpp di tuuba rek, mënuma lim seen tur ñoom ñëpp. Damay wax mule mule jinne rek ñëpp jóg taxaw. Kon damay sant yàlla bu baax a baax. Yàqamti yàqule, loolu kese laa am lu may wax. Te bu leen yàkkamti ba dugg ci ay formation wala dugg ci naka sudul noonu, yooyu baaxul. Nit ki bul yàkkamti sa wërsëg, da ngay gëm sa liggéey, gëm li ngay def, jàpp ko, tarbiwu ko, yàlla dina la ci fekk si. Xam ngeen ne ban sëriñ moo fi fayee ko ay millions? Man la.
Waaw, wuyu ma.
Sëriñ yi fi nekk ñëpp kenn du fi fayee ko million ku dul man.
Wuyu ma.
Te njëkkeewu ma ci ay millions. Nee naa leen dem naa Touba. Ba ma fa njëkkee dem Maa ngi ñëw.
Bàyyeeguñu de.
Dem naa Touba, ba ma fa njëkkee dem, ki ma njëkk a faj dama koo lebal. Lamine Dioum la tudd, tailleur la. Jabaram ndeysaan dafa feebaroon feebaru dëmm. Ñu ne sëriñ bi dañu bëgg suñu jabar bi kat, dama bëgg kii nga faj ko, nga wane sa bopp pour gars yi xam la. Wallaahi ma ne ko bu soobee yàlla dina wër. Jamono yàgg na, ay 2000 2007. Maa ngi wàccoon Daaru Xudóos ci sàq ma kër sëriñ Moustapha Mbacke. Foofu noonu xam nañ ma bu baax. Ma ne ko kii dina wër, lépp lu ma xam ma def ko. Wallaahi mu ne cocc. Lamine ay bëccëg la ma doon fay ay 250, ay 100 ak ay 200 ak tey ay millions laay faye ko. Waaw waaw, parce que loo nekkul taalibeem doo doon sëriñam. Kon tey bu Thierno Moule di fayee ko ay millions nga gis ko teg ko bët, da ngay sonal sa bopp. Ndax Thierno Moule jaar na ci faj nit ñu koy bëccëgal ay 250, tey ay millions laay laal. Man maay sëriñ buy laal ay millions. Ku ma laaj million nga jox ma, ndax da ngay gis. Waaw, kon nag jarul yàkkamti, lépp day ñëw. Macha allah, lii yëpp conseil la rek pour ñi ma jege ak ñi may seetaan ak ñi nga xamante ne bëgg nañ ma, jeunesse beeg, bu leen yàkkamti seen wërsëg, déedéet. Liggéeyal gëm, bu ñu lay fay 10 000 francs tee ko nga gëm. Si yàlla lu mu bind ci yow bu jotee da nga koy am. Mais boo nee kii am na million, war na am million, da nga agressé wala nga def loo war a def, après am problème, am gàcce.
Kon nag na ngeen di gën a góorgóorlu sabablu. Loolu laa amoon lu ma conseil. Xam nga parfois bu ma waxtaanee tuuti yee nit ñi, jox leen conseiller, c'est important. Xam ne seen sëriñ xëyul rek millions yi di ñëw, déedéet. Dama mbapat sonn dem ci àll bi, sama carte d'identité bi ma njëkk a am dama koo garanti, sama permis bi ma njëkk a am dama koo garanti pompier. Mooy jamono yooyu carte d'identité yi nga xamante ne taf teppi taf la ak permis teppi taf, dama koo garanti. Noonu laa ci jote, noonu laa ko ñàkkee. Kon nag aduna loo gis ndànk ndànk la, easy easy, simol simol, ndànk ndànk. Waaw, Njuga Kebe xëyul rek am xaalis, am na ñaata at, 60 ans muy sonn di souffrant, mais ba wërsëgam jotee dafa ñëw. Jili Mbay noonu, ñeneen ak ñeneen noonu. Kon nag jeunesse bi def leen ndànk, bu leen yàkkamti seen alal, bu leen yàkkamti am am bi. Même booy am chaque weer 10,000, 5000, 20,000, téye lool, bul xeeb. Na ñaq ñaqu ko, boo ko ñaqee barke day ñëw, te barke bu ñëwee mooy jur lii yëpp. Barke moo ñëw. Namuma dara, sama taalibe namuñu dara, suma njaboot namuñu dara. Sama yaay day toog sama kër, lépp di ñëw, ay euro ay dollar, ak madame Sow day toog kër ga, euro ak dollar di ñëw, prince ak loolu. Ay dama ne woon bugguma xaalis, ñu ne kii con la. Du ma con de, ku mboŋ laa, ku muus la. Te lii maa ko fi njëkk a def, di faj di wane, ñëpp di gis. Xam nga ne con du def loolu, borom bopp laa man. Sama man du ma nelaw, damay xalaat. Même kii bi lu ma waxoon ba ma demee di analyser sama bopp bi, mu ne ma yow li ngay xalaat moo ëpp li ngay nelaw. Man du ma nelaw, sama bopp bi day calculer. Li may calculer moo ëpp sax man lu may nelaw. Sama moyen bi day calculer bu baax. C'est important. Kon nañu bañ a yàkkamti ci suñu aduna. Lépp boo am salaire boo am, téye ko ba mu dëgër. Boo góorgóorloo, barke bu la fa fekkee rek, yàlla dina la dimbali. Kon nag loolu la amoon li may conseiller suma frères yi, suma rakk yi, suma taalibe yi, suma am di jàmm yi, le khalife général des jinne. Waaw, fii lay tàngee de, waaye nag fii lay seddee guy. Gis ngeen ba mu ñëwee dafa tàngoon jër, waaye sedd na léegi. Jinne pare nga.
Man awma ñaari kàddu waa.
Nee na amul ñaari kàddu. C'est vrai, moom nee na dafa bëgg a ñëw natt li fi ne, bëggul ñëw rek nangu, dafa bëgg a ñëw xool. Xool nga lan nga fi gis?
Wax naa la ko, fu ma gisul leer du ma fa toog, ndax moom laay dundee.
Fii yàlla moo fi nekk ak yonente bi. Ñun yàlla ak yonente bi ak alxuraanu karim moo fi ne. Moo tax gis ngeen nee na dafa gis leer. Leer boobu mu fi gis nag, am na luñ ko jot a won ci suñu baatin, xam ne ne Thierno Moule kat am na lu mu yor. Léegi nag moom bu àndeek man samay waaw lay dem, parce que ñamoo nañ. Xam nga boo xeexeek nit nga duma ko, da lay respecté, da lay bàyyi xel. Jinne yii nii dafa am fi may jaar ak ñoom, ñu xam man maa leen mën. Léegi nag dañ may nangul. Moo tax bu ñu ànd ak man, lu ma bëgg dañ ma koy defal. Sama taalibe bu am problème partout dans le monde, bu ma jógalee benn jinne day dem régler problème bi ñëwaat. Léegi kon bés ni ki tey nangu nga?
Waaw.
Ah?
Waaw.
Jinne bi nee na nangu na. Ndeysaan. Ah, di sant nag suma papa Alaaji Mamadou Aliou Sow. Bëggoon naa mu fekkee sama njëriñ. Ndeysaan, jot na lekk tuuti sama njëriñ, ndax nag suma yaay Ajaratu Mariama Kamara moom moo daan wax ne sa papa loo am defal ko, même bu sa papa yoree temps yooyu. Sama papa day am xaalis parce que moo ngi ñaanal fii ay kilifa yi mag yi fi nekk ci Sénégal, ay sëriñ yi mag mu leen di ñaanal ñu koy jox. Sama yaay mu ne ma bu lijjanti loolu, yow loo am defalal sa papa. Ma ne wax kii moom ëpp xaalis. Mu ne ma déedéet, bu lijjanti loolu. Wallahi man tamit ma dégg ndigal, tabaski day jot ma jënd xar xottil ko, tam xarit jot ma jënd yàpp, korite jot ma jënd bay indi di def ay affaire, macha allah, di jënd ay ceeb di def. Temps yooyu moom ëpp xaalis foofu, waaye sama yaay mu ne ma bul lijjanti loolu, defaral ko. Temps yooyu xale laa, boo nekkoon beneen xale jeune nee na ah paa bi nangam nangam, mais lijjantiwuma loolu. Gannaaw mère bi moom may conseillé, man tamit may def rek. Tey barke yooyu yëpp moo ma topp.
Xale bi tim loolu lay def.
Waaw, jeex na. Tey barke yooyu moo ma topp.
Xale bi tim loolu lay def.
Waaw, man damaa yàgg sonal sama waajur yi.
Fowul génnul fenn Xaalisam seen kër.
Te histoire bu garaaw laa expliqué. Jamono yi man njëkkee dem Touba Mbàkke, barke alxuraanu karim, xam nga boo nekkee sëriñ kenn xamu la, gars yi duñ la gëm. Damay xëy am dara, ma ne xaaral ma yónnee suma ñoom yaay, bugguma sama rakk yi dem liggéey jànk mbindaan, bugguma kenn yab leen. Ma ne bu leen dem fenn, toog leen, sama papa gaañu na. Sëriñ bu ndaw laa woon jamono yooyu, kenn xamuma, duñ la mën a gëm 100%.
Da ngay xëy suba am dara, yónnee kër ga, nga ne fii ak ngoon dina amaat dara, ngoon gi doo am dara. Ma xëy ma fanaan ne noonu, du ma lekk, du ma naan, du ma yëy gerte. Ma ne gis nga ndeysaan.
Yàlla balaa mu laa may dalay nat.
Ma ne pourtant de li ma yoroon ci suba yónnee naa ko waa kër ga. Barke alxuraan, xam nga ne kuy def loolu, ku am xol boobu noonu, maanaam pettun bi nga yor, maanaam pet bi nga yor, li nga yor kese kese nga jox ko seen waa kër toog nga fanaan noonu, xam nga ne am na ñu bëri yoruñu xol boobu de, barke alxuraanu karim. Léegi nag xam nga loolu yëpp du fay. Moo tax dimbali leen seen waajur yi, dimbali leen seen njaboot yi. Loo leen am dërëm bokk leen ko ak seen. Man am naa ay dërëm jox ko sama waajur toog fande. Loolu am na amati. Lii may wax nii conseiller la, leçon la, day yee ñu bari. Jox naa suñu waa kër ma fande, ma fanaan, du ma lekk dara. Ma ne gis nga tey suba laa xëy yónnee leen, instant bi ngoon gi yoruma dara.
Li ngay wax téere la.
Waaw kay, loolu nag sant yàlla la, conseil la pour sama taalibe yi di ko dégg ak ñi ma bëgg ak soppe yi. Toppatoo leen seen waajur yi, toppatoo leen seen waajur yi, dafa am solo. Waaw, nga profitoo defal sa waajur Dem.
Li ngay wax téere la.
Loolu laay wax sama employé, ma ne leen loo leen am toppatoo leen seen waajur yi. Alseeni mi loolu laa koy conseillé ak ñeneen ak ñeneen.
Li ngay wax téere la.
Lépp loo leen am ngeen toppatoo seen waajur yi, parce que waajur kenn mënu ko fay. Yaa ngi dégg? Te profitool nga def balaa mu fi jóge, ëllëg nga rëccu. Tey ñaata milliardaire ñoo fi nekk tey, ndeysaan, yor ay milliards, seen yaay fekkee wu ko. Tey xoolal, dañuy bëgg seen waajur yi fekkee. Man de alaaji Mamadou Aliou Sow, ah, lekk na sama ñàkk tuuti de. Waaw, lekk na tuuti. Gis nga jeudi, vendredi yëpp damay wàcce ay kaamil rek. Kaamil moom dama koy wàccee di ko ñaanal.
Ma wax la
ak ñëpp, waaw.
Ma wax la dara.
Waaw.
Li ngay wax téere la. Yenente bi dana àjjana aqdaamu ummati.
Waaw.
Kenn waxul ngay sëgg sa suufu tànk yaay, boo fa sëggee di yeex ba déwén doo fa gis dara.
Waaw.
Mais da ngay wàccee sa bopp ci suuf.
Dëgg la.
Ba ci suuf tànkam. Boo amee jox ko.
Waaw.
Da ngay dem ci kaw. Boo ko joxee yàlla
Ay clinique yi baax lay fajo, hôpital yi baax lay fajo.
Xale bii ma dugg nii.
Clinique yi mag.
Xale bii ma dugg nii, li ma la wax ay ñaan xamoon naa ne ñun danañ génn ndax ay ñaani bëri na
Kon nag nañu toppatoo suñu waajur yi, nañu bëgg suñu waajur yi, bëgg suñu papa yi tamit, suñu papa yi, suñu baay yi tamit nañ leen bëgg.
Ngërëmu waajuram bu góor moo mujj ci
Mbokk yi, conseil la, boo nekkee kilifa di wax yii dafa baax, day tax gars yi bàyyi ci attention. Nañu toppatoo suñu papa yi, suñu yaay yi, suñu mag ñi, suñu surtout sa mag, na nga respecté sa mag. Parce que am na ñi nga xamante ne yàlla day def ci ñoom dara, nga yor ay rakk ñu zalu, soxor, iñaan, du ñu topp seen mag yi. Ñeneen di ñëw di jariñ, ñoom ñu war a jariñu te duñu jariñu.
Liggéeyu iblis la.
Waaw, loolu liggéey iblis la. Kon nag nañ ki la mag jox ko cër, sa rak yërëm ko, waaye sa mag jox ko cër.
Man sax Sawar naa ci liggéeyal la. Xam nga li tax? Yow iblis ngay xeex te man iblis rek laa bañ.
Ah, jinne bi wàcc na, macha allah. Man kay iblis maa ngi moom, fu ma ko njëkk a gis damay daw song ko.
Bugguma Bugguma iblis.
Jinne bi nee na bëggul iblis.
Bugguma sax ku jinne iblis. Am na ñu jinne iblis dugg fa
Waaw, ñooñu ñëpp dama leen di tuubal.
Tuubal ma léegi ma rek li seen kaa, ñoom ñëpp ñu ñëw tuub.
Mbokk yi, gis ngeen.
Léegi.
Jinne bi wàcce na.
Waaw.
Am na fu ma jaar ak moom nag, nangu na, waaye tamit xam na bii, xam na bii dafa am solo, day tax mu mun ko recadrer, mu mun ko yor, lu ma ko wax mu def, lu ma ko tere mu bàyyi.
Ku la ëppalewul dara loolu la yore.
Dégg nga, parce que boo leen mënalul dara tamit mënoo leen sant ñu def, mënoo leen wax ñu bàyyi. Da ngay gis yenn sëriñ yi dañuy dem ci ay jinne di liggéeyal jinne, di neexal jinne pour jinne faj seen aajo. Ceerno du neexal jinne, du man du ma neexal jinne, du ma wax jinne lu lay neex, déedéet. Damay raag ak yow ba naaw ba duma la.
Du sëriñ si dongu de, ak ñi bëgg pouvoir ak alal.
Ah, ñu bëgg pouvoir, ñu bëgg alal. Man nag damay xeex ak yow ba duma la, ba téye la sama loxo. Waaw. Waaw, mais kooku yaayam na lijjanti xaalis mu ñëw, ñëw na fi démb, na lijjanti xaalis bu ñëwee ñu dimbali ko. Kon nag jinne nangu nga.
Waaw.
Waaw, léegi nag macha allah, kon ma yeesal la, donte jullit nga.
Jullit laa.
Ma yeesal la rek.
Tooñ.
Waaw.
Damaa tooñ. Te nag bu njëkk ba may jóg boobu def lu baax laa jublu woon.
Waaw.
Xam nga rek ñun moom dañuy mos yenn mu neex ñu toog.
Aha.
Waaw, loolu la.
Ndeysaan. Kon nag alhamdulilah. Léegi maire bi yéen, yow ci maire bi nga nekkoon.
Waaw.
Léegi yow maire bi actuellement jinne yi jeex nañ ci moom wala ba tey?
Maire bi.
Waaw.
Weeru ngelaw seytaane ne ci moom.
Nee na ngelaw seytaane moo dugg ci yow. Loolu yëpp mun nañ ko faj après.
Dimbale ko mu dañ. Dimbale ko mu dañ.
Waaw, kon nag maa ngi santaat Yàlla, di julli ci yonente bi, di tuub, di raam di suñu kanamu suñu borom, di gën a oyof, di gën a jaam bu gën a xeebu ci kanamu suñu borom, jaam bu gën a tuuti ni melentaan ci kanamu suñu borom, jaam bu gën a xeebu ci kanamu suñu borom. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi salaa salaam, ci lim ma jox, ci kattan bi ma jox, te lim ma dimbalee tamit seytaane ba du ma mënal dara. Ndax démb bu doon ne sëriñ bi nga xamante ne dangaa nooy bopp, dañ lay corrompre, dugal la ci affaire franc-maçonnerie.
Tuubal ma, ma oyof.
Man nag alhamdulilah rabbil alamin, man seytaane du mun ci man dara. Sama xol bi seytaane amu fi buntu, amu fi yoon. Ah.
Yeesal ma ba pare ma mën a oyof.
Kon waxal ashhadu.
Ashhadu an
laa ilaha illa Allah.
Wa ashhadu anna Muhammad.
Déet, xaaral. Wa ashhadu anna muhammada rasulullah.
Wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Waa léegi doo wax.
Rasuluhu, waaw.
Sa wax ko ak sama wax ko lu ñu wute? Abduhu rasuluhu.
Sa wax.
Sa wax ko yow, ma wax ko.
Waaw, parce que man maay sa kilifa, man maa war a wax nga wax. Buñ lay tuubal, nit ki moo lay tuubal, même donte mën nga ko, nit ki mooy wax nga jaaraat ci.
Waaw, loolu laa bëggoon rek nga leeral.
Waaw kay, loolu la kese. Dégg ngeen, jinne bi dafa mbong de, lu leer. Gis ngeen lu ma wax ni jinne yi boo amul xam-xam, amoo bopp, mënoo nekk ak ñoom, parce que parfois dañ lay pièce ci ay wax, soo mbongul ñoroo. Gis ngeen fii ba ma jàppee Mouhamadul Moustapha, mu ne ma sama doom dina ñëw, nga tari ko Fatiha, bu Fatiha bi sellee dina jébalu. Defe naa ne mu ñëw fii, ma tari ko Fatiha, Fatiha bi sell, mu jébalu. Loolu defe naa leer na. Mooy Mouhamadul Moustapha, mu ne sama doom dina ñëw jébalu, waaye bu ñëwee Màkka lay jóge, dina bëgg nga taral ko Fatiha.
Man tamit may Ibrahima.
Nee na Ibrahima la tudd, mbokk yi. Moo ngi doog a wax turam Ibrahima. Gis nga jinne jullit bu nekkee kàccoor Ibrahim.
Sa
Sama turu maam.
Sa turu maam.
Nee na turu maam.
Moo tax ma doon dimbali sëtam ci àll ba.
Sa maam.
Moo tax ma dimbali woon.
Nee na loolu moo tax mu dimbale ko woon. Mbokk yi, gis nga sama yaram baa ngi daw sax, moo ngi def ay kii de poule, ay xawma lan. Waaw, parce que lu mu tudd noonu rek.
Waaw, jinne dafa am kóllëre nag.
Waaw, gis ngeen, jinne dafa am kóllëre. Tey jinne yi ma fi nekkal, Yàlla na yéex. Su ma fi Su ma fi jógee, sama njaboot ñooy ñëw ànd ak moom.
Waaye boo leen waree. Ay, boo leen waree.
Jinne yi ma yor, Ñaanuma ko Yàlla, dinaa dund ba sonn.
Boo leen waree.
Su ma fi jógee, samay njaboot ñooy ñëw ànd ak ñoom ci lu baax, ndax dama leen traité tamit. Bokkuma ak mag yu njëkkee, da ngay yor ay jinne doo leen traité, boo fi jógee ñu sonal say njaboot. Déedéet, man dama leen traité Yàlla ak yonente bi ak jàppale jaamu Yàlla yi. Paa nga ñëw di sonal sama njaboot, déedéet. Paa nga ñëw di sonal samay taalibe, non. Liggéey jaamu Yàlla kese, paa ñëw di ruube, déedéet.
Ma dem.
Déet, xaaral kay.
Jëliñee.
Ah, demal, tuub na, nekk na taalibe léegi. Après tour laa koy jox, topp ko ak caméra bi. Mbokk yi, jamais vu. Xam naa nag day indi ay jinne fii de, gis nga ko, c'est grave. Ah, man nag dama waxoon damay wàcce léegi. Waaw, gis nga ko, démb combat bu metti laa fi am, waaye.
Raamal dem. Acco.
Wane ne na jinne bu ma fi jàpp, dama ko yónni mu liggéeyal ma. Déjà tuubal naa ko, nekk na sama taalibe. Mbokk yi, gis ngeen lii day wane ne jinne bu ma tuubal ci kàttan suñu borom. Man nag dama bëggoon wàcce, waaye gis nga jinne bi dina fi indi ay.
Kaay wuñ kilifa yi. Yow maa ngi ñëw ci yow, yow
Waaw.
Toogal. Kii ci jant bi lay chargé woo di dolli énergie bala ngaa ñëw. Tey maa ko téye. Tey chargé wul dara dara dara.
Mbokk yi, gis ngeen, da ngaa tuub si. Dama ne woon damay teel a wàcc, mais gis nga léegi.
Xale bu jigéen bi yàgg naa bëgg ma andi ma.
Waa arrièreal tuuti jinna, nañu respecté mesure barrière yi. Xam nga jinne moom faalewul lool.
Léegi moom bu mu ñibbee.
Jinne bi wax naa ko nañ mesure, jinne bi wax naa ko nañ respecté mesure barrière yi. Arrièreal tuuti jinna.
Bëgg a yàq doomu jàmbur defar ko.
Kii dem wax naa ko papam, mais nag ñoom nee na yoruñu xaalis. Ku yoru xaalis nag doo ko faj. Ñoom nee nañ yoruñu xaalis. Man nag ku yorul xaalis du ma la mën a faj actuellement fi ma toll.
Kon ma bàyyi mu dem.
Waaw, bàyyil mu dem. Démb xoolal naa ko, wax naa ko, moo ngi jóge ca Joal Fadiouth.
Jinne yi ñoo ko def nii. Xale bi ku am avenir la, mais yàq nañ ko, waaye mbokkam mi nee ne amuñu xaalis. Xam nga tamit mënoo ku ñëw nga faj ko gratuit. Na ñëw. Waaw, da nga ñëw tuub si.
Waa xale bi bu mu ñibbee ba def 3 fan dafa commencé sa garab bi, ma commencé def comme ngelaw di ëff tànk.
Nga commencé def comme ngelaw.
Di ëff tànk bi. Léegi moom mu bëgg a xam ne am na lu des ci yaram bi, am na amul desul ci yaram bi.
Waaw.
Mu tëdd bu xaaju guddi.
Waaw.
Après xelam dem pour mu def ñetti ceerno raay ci yaram bi pour xam ndax am na beneen bu desam amul bu des.
Waaw.
Léegi bu mu defee ñetti ceerno.
Waaw.
Dal di raay ci yaram gi rek, ca laa dal di manifester.
Ci nga daal di manifester.
Dal di commencé di xëcceeku pour génn. Léegi bu ma
Kii tamit démb yëngu na fii ba may yéeg.
Bu ma xëccoo pour génn, mënumaa mujjee génn.
Problème mu xaalis la, parce que tamit mënoo di faj nit ñi. Iblis la, démb ba may dugg si ci kër gi moo nekkoon yëngu. Ragaloo ma, doo bàyyi fen.
Nga ne?
Nga ne?
Boo ma gisee rek yow démb, bu ma la xoolee da ngaa ragal.
Ah, kan moo ragal? Kii moo mun a fen. Démb kan moo wàcc ma ak moom?
Ñeme Yàlla.
Bàyyi ma.
Hee, ci suuf. Ci suuf. Kii démb ba may dugg ci kër gi munuma xool. Muy fen. Yow day kàcc. Léegi nag mbokkam yi ñoo yorul xaalis. Démb fii ba may dugg ci kër gi ñemewu ma xool, n'est-ce pas? Su ma xoolee di def nii naan ma jàllal, mbokkam yi ñëw nañ, dañoo yorul xaalis. Xam nga tamit munoo faj ñëpp gratuit. Bu njëkk nag daan naa ko def unité 19. Boo xoolee ñi fa nekk ñëpp ñi ma faj, 90% yi kenn fayu ma dara. Waaye nag léegi vraiment maa ngi yokku nag, maa ngi wut ay professionnel yor charge. Léegi da ngay fay de, boo fayul duñ la laal, ndax wane nañ suñu bopp ba ñëpp xam nañ li ñuy def gonga la. Waaw, bu njëkk nag nit ñi xamuñu woon li ñuy def, waaye actuellement ñëpp xam nañ liggéey bi du caaxaan. Parce que dama recruter ay chef de production, ñoom Kara 221, di leen fay lu mat. Sécurité ñu mel ni le doyen Aziz, ñoom Saliou, macha Allah, ñoom Moustapha, ñoom Alseni ak les sécurités, di leen fay ay millions yu bari. Bu pare di dund fii ci kër gi, di fay dund bi ak lekk ak naan. Kii tamit actuellement benn jinne moo nekk ci moom, dafa sonn. Kii ba muy ñëw fii.
Jinne bi nee na dafa sonn, ma ne ko kon bàyyi doomu jàmbur.
Dafa na gën a sonn nag, gën a torox. Génne nañ lu bari ci moom. Jëkkëram am na ñaari sëy, benn sëy bi tas na, beneen sëy bi ku ko takk du mun a nekk ak yow. Actuellement nag jinne bi dañ koo yeew, dafa sonn, na gën a torox, gën a sonn moom jinne bi. Waaw, actuellement ñoo ngi xeex ak moom, instant bi dafa sonn, yàq na avenir u xale bi. Xale bi amoon na sëy mu tas ko, lu bari génne na ci moom, waaye benn jinne bi actuellement amul jàmm, dañ koo sonal. Waaw, léegi waaw, moom mooy yaayam, te ñoom seen famille yëpp ay rab aussi dañ leen jàpp. Seen rab, seen famille yëpp dañu am ay rab, dañu bëri ay jinne. Waaw, seen famille yëpp dañu bëri ay.
Soxna si. Yow yaa jur kii.
Seen famille yëpp dañu bëri.
Xale bi.
Boo sonnee nga bàyyi doomu jàmbur.
Waaw.
Nga bàyyi biiram.
Nga ne.
Mënuma toog, mënuma taxaw.
Yàgg na de.
Yàgg na.
Nañ ma bàyyi.
Waaw, yàgg na. Ba mu nekkee xale bu ndaw, xale bu ndaw.
Doo fi mën a toog, doo mën a taxaw. Kii famille am dañu bëri ay jinne. Sébikotane lañ dëkk. Comprendre nga? Li mu fay sax daanaka matul dara pour faj ko, waaye dañ cee jàpp bu baax a baax.
Oui.
Foo leen jógee?
Actuellement benn jinne moo nekk ci moom, dafa sonn, dafa lot. Lu bëri génne ci moom. Léegi actuellement dafa sonn, gis nga, nee na mënul toog, mënul taxaw. Parce que dañ koo yeew. Dañ koo tënk. Actuellement dañ koo tënk, gis nga. Dañ koo yeew. Lu bëri génn na, benn jinne moo des, dañ ko bëgg a toroxal mu gën a torox.
Parce que jël ci jant bi.
Parce que lu mu def xale bi dafa metti. Dafa ànd ak ñeneen di yàqal xale bi, du bëgg xale bi sëy. Sëy bu mu am mu yàq ko, bii mooy ñaari sëyam. Bii boo xefee da ko yàq, waaye nag incha Allah gannaaw dugal nañ ci suñu loxo, ci kattanu Yàlla du yàq. Ak tamit actuellement mënul toog.
Tey dafa sonn, jëlul ci jant.
Sonnagul nag, day gën a torox. Man jinne boo soxoree dinaa la won ne soxoroo, iñaanoo, dinaa la torturer ba nga soxo, ba nga sonn. Léegi mu gaaw. Léegi yow nga ne lan yow? Ah, da ngaa tuub si. Yow foo nekkoon?
Xale bi man jour boo bee génnee.
Waaw.
Parce que ñun ñëpp bu mag bi moo ñu bloqué woon.
Waaw.
Bu génnee.
Waaw.
Ñun ñëpp dañuy génn.
Da ngeen di génn.
Keroog génnee nga kenn ki.
Waaw.
Man la Abdourahmane.
Yow la Abdourahmane.
Léegi man keroog.
Waaw.
Ba mu ñibbee ba commencé garab bi.
Waaw.
Ca laa commencé di ëff fii comme ngelaw bu ndaw. Mais bëgguma woon mu xam ne jinne la.
Waaw. Waaw.
Léegi bu mu tëddee après xelam dem si mu def ñetti ceerno.
Waaw.
Léegi bu mu defee ñetti ceerno mu leer ëff.
Dal di commencé raay ci la yaram gi rek, fu muy raayee booy jeexal rek ca laa commencé fittaxew pour génn. Ma tàlli tànk bi xëcc sidit yi. Jéem naa génn ba sonn. Mais fallait que ma tuub yegg si.
Kenn rek moo la mën a génnee fii, mooy Thierno Moule Sow.
Waaw, ma nekk fan
Ku wax ne day génnee jinne fii da lay wax rek. La xalif général rek.
Après mu demaat ba si guddi gi, mu bu mu waxee loolu mu ne yàlla maa ngi ñaan ci ñetti Thierno lu des ci sama yaram na feeñ.
donc Waaw.
Ma commencé fi taxandiku ba sonn mënuma. Léegi mu demaat ba ci guddi bi ma géntuloo ko mu woo la. Nga ne ko jaru ngay déplacé wu naa ko dindi. Après pour mu ci ñetti Thierno moo ko firndeel ne am na lu des noonu si suba si ca la xëy ne Thierno du nit.
Gis ngeen.
Après mu ko mu ne du ma demagum, damay continuer gare bu mu sonn mu ne man la doon toroxal. Léegi nag ma fexe bu sonn pour mu indi ma.
Waaw.
Démb barki démb ba ma sonal ko. Commencé muy fi taxu pour ma génn, may jéem a tuubal sama bopp. Xam naa ne mënumaa tuubal sama bopp, may naan.
Yow ban melukaan nga yor?
Man ngelaw la.
Ngelaw nga.
Waaw, man ngelaw la.
Yow melukaanu ngelaw nga yor. Yow noo tudd?
Man Abdourahmane.
Abdourahmane.
Léegi ma commencé nag di bëggoon tuubal sama bopp comme mais xam naa ne mënuma.
Mënul nekk.
Ma tuubal sama bopp.
Fii kenn rek moo la mën a tuubal mooy Thierno Moule, le xalif général des jinne.
Fi taxu ba sonn.
Moom moo la mën a tuubal, moo mën a génnee jinne ci doomu aadama. Keneen ku la ko wax dalay nax.
Waaw, ma def lu ne kër.
Mun nga nag capturer jinne di wax ak jinne yi, waaye pour génnee jinne Thierno Moule kese.
Ma def lu ne pour ma génne
Loolu xam-xam boobu man la yàlla jox, xam-xam boobu man lay suñu borom teg loolu ci sama loxo.
Ma jéem lu ne pour génn. Ma ne fa tuubal sama bopp ba sonn pour génn. Ma ne kii du fii laa mën a génn, il faut que ma yegsi. Moo tax ma yegsi.
Léegi noo tudd? Abdourahmane.
Abdourahmane.
Abdourahmane. Waaw. Yow ban melukaan nga yor jinne?
Man ngelaw la.
Ngelaw nga. Ngelaw ak lan?
May soppaleku tamit.
Ak lan?
Nit.
Nit. Nee na day nekk ngelaw, day soppaleku nit. Mbokk yi, xam ngeen jinne yàlla da leen beral loxo, dañuy soppaleku lu leen neex. Bu ñu neexee ñu soppaleku nekk xale, nekk mag, nekk liir, nekk jigéen, nekk góor. Xam ngeen loolu actuellement jinne bi day fen, gis nga ko. Xam ngeen ne kii xajuma ci kawam.
Mais xale bi tamit mënatuñ ko dara.
Léegi moom ñaata jinne moo des ci moom?
Moom ñun ñëpp moom kay bu génn beneen bi dañ si toog.
Léegi yow actuellement ñaata jinne moo des?
Man sam bopp.
Yow yaa des.
Waaw, damay génn.
Léegi waxal ashhadu an laa ilaha illa allah.
Ashhadu an laa ilaha illallah.
Wa ashhadu anna muhammada rasulullah.
Ashhadu anna muhammadu rasulullah.
Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Bés ni ki tey tuub naa, Dugg naa ci diine lislaam.
Tuub naa.
Mbokk yi, jinne bi tuub na. Gis ngeen lii da leen di firnde rek. Man jinne bu ma àndal daf may liggéeyal. Gis ngeen jinne bi ma génnee, bi ma doon waxal léegi tuubal ko. Gis nga ba ma ko tuubalee ba pare dafa ma ne xaaral ma dem indi la yeneen jinne. Du xale bu jigéen bi de, jinne bi moo nekk ci moom. Moom xale bu jigéen boo génnee jinne boo ko laajee lii danaa la xawma lii, munuma ko, jinne bi la. Kon da leen di leer na ne jinne bu ma tuubal rek day mujj nekk sama njaboot, day mujj nekk sama alal. Xam nga wax naa leen sànq fii.
Xale bi.
Waaw.
Même suñ jineen su nekkee ci moom t-shirt bi day tax mënatuñ ko def.
Gis nga t-shirt bi dafa baax.
Mu ngi nii way
Ana mu ana t-shirt bi, dimbali ñu ci. Gis ngeen, xaaral, ana kii kaay dindi t-shirt bi. T-shirt Thierno Moule ut leen ko. Yàlla da ci def barke, dafa am ay mboot, am ay baatin. Jinne yi ñemewuñ ko, rab yi ñemewuñ ko.
Mënatul gént def mënatul.
Gis ngeen t-shirt bi dafa baax, day kale jinne yi ba duñu mun a dugg.
Dara mënatul.
Da leen di sonal. Na ñëpp ut t-shirt Thierno Moule.